Asalaamaaleykum sama mbokki dëkkandoo, asalaamaaleykum le Sénégal entier. Waaw, sunu dernière sortie bi nu def, dama doon tëj xaraf yi. Ma bëgg tey nu waxtaan ci chiffres yi. Loolu yëpp parce que dañu dugg le cycle solaire. Li daan dogal le cycle lunaire, li ko daan dogal mënoon dogal cycle solaire. Kon xam-xamu science bi, comme ci diine ji, dafa am loo xam ni dañ ko ci war a yokk te mu ngi ci biir Alxuraan, parce que nit amul prétention fii nu toll ni day yokk dara ci Alxuraan, parce que Yàlla daf ne matale na, maa farratnaa fil kitaab min shay. Kon li nekk ci biir Alxuraan te utiliser gunu ko, moom lañu bëgg a waxtaan ak yéen, ndaxte dan la ni boo jëlee kii Alxuraan, boo Alxuraan dafay wax ni diggante guddeeg bëccëg, wa ja'alnaa fiihinna nuuran wa ja'alnaa shamsa siraajan. Dama def guddi, li koy leeral ma tudde ko nuur, ma def bëccëg, li koy leeral ma tudde ko siraaj. Kon bokkul. Nuur di jàpp 256, siraaj di jàpp 504, kon bokkul. Nan la ñuy def ba yóbbu léegi nuur moom 504? Pourtant réalisé nañ ko fii au Sénégal. Bis bu mun dikkee ba ci mag ñi, le rôle bi ñu joué, dinaa leen ko expliquer. Kon dañuy, maa ngi ci 12e émission bi. Toujours di leen wax seen jaam bu ñàkk solo bi nga xam ni moo taxaw di wax ak yéen. Bu ngeen ko bëggee jot, da ngeen di jël numéro téléphone bi: 77 032 23 97. Fii la nu yemoon. Nu bëgg a dugg ci nombre yi. Nombre ci arab nu ngi koy wax adat. Kon fii nu toll, nit ñi li nuy def tudd du science des chiffres, science des nombres la, ilmul adat la du xam. Mais luy adat? Nu ne mooy la juxtaposition de deux ou plusieurs chiffres. Kon luy chiffre? Bu fekkee ni adat mooy dañuy boole ay chiffres yi tegaloo, kon luy chiffre? Nu ne la un chiffre est un signe de représentation. Dañuy màndargaal dara loo xam ne nit manu ci teg bëtam, manu ko gis, danga koy xalaat rek, nu jëmmal ko. Bu nu ko jëmmalee, li nu jëmmal mooy leer gi buy wàcc, étape bu mu taxaw, bu mu taxaw, bu mu taxaw ba keroog muy egg suuf. Donc nu ne la ñun coquille bi nu nekk, univers xaalam bi nu nekk, lu ñëw ci ñett ngay taxaw. Boo ci duggee rek, divisé wu en trois parties. Kon chiffre, luy chiffre noonu la mooy juróom-ñeent yii ak zéro. Boo nee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mooy les neuf chiffres plus le zéro. Zéro bii dan la ne c'est de l'abstrait, manoo xam la ci biir, waaye chiffre yi man nga c'est du concret, xam nga nu taxawee. Kon lii mooy chiffre. Kon buñ la naan ilmul uruf ak ilmul adat la nit ñi xam jusqu'à présent.
Mais nan la ñuy waxe chiffre? Nun la mooy raqmu. Chiffre en arabe, c'est di raqmu avec une valeur de 340, équivalent à ilmul aql. Nu ne la chiffre nu ngi koy wax raqmu. Kon boo nee raqmu mu jox la 340, nun la lu muy jàpp? Nun la mooy jàpp ilmul aql, xam-xamu xel. Parce que xam-xamu xel dafa am, xam-xamu yëg-yëg bu xol am. Kon xam-xamu xel bii moom laay tudde fii la science intellectuelle, moom la tubaab yi yore. Waaye tubaab yi diine ko ko jox. Ñi yore arab bi nu ca taawu yonent bi, dinaa ci ñëw, ñaar yépp a nekk ci biir. Mais bi nu danu dow a dow ba egg ci tubaab yi, rocci chiffre yi delloo si, dinañ ci ñëw. Les chiffres, nu ne de fan la jóge? Nu ne Inde. Lu tax Inde day gudd? Dinañ ci ñëw histoire ca jamono ju jëkk ja, avant que la terre mu éclaté, la croûte terrestre mu éclaté et continent yi dérivé. Bi continent yi dérivé lanu tas Afrique ñaari kuréel, ñii toog Afrique, ñii dem Inde. Waaye kooku day gudd. Waaye li ma leen bëgg a wax rek ni ku ci nekk da nga amoon liggéey booy liggéey. Afrique, ñi nekk Afrique ñoo yore woon xaraf yi, ñi nekk Inde yore adat. Keroog bi nga xamee ne Afrique nu ngi tëj pour génne xam-xam bi ak yonent Yàlla Muusa. Muusa bi muy génn, kuréel bi mu yore woon daf ci amoon ku tudd Samari yu. Samari yu nekk ci taarix sax dan la naan ñaari Muusa la woon, Muusa Samari ak Muusa yonent. Nun la Muusa yonent dafay jóge ci, nu mu tuddati, nit, dafa jóge ci nit ya malaayka yar ko, ñii kii nii dafa jóge ci malaayka yi, nit yar ko. Ñaari donc dañu intercalé, mais kooku taarix yu nuy wax la. Lii wóor daal mooy bi nga xamee ne mu génn na, Moussa ne dafay dem ci Mont Sinaï yi pour rendre compte Yàlla, ni ko peuple bi nga ma waxoon ma génne ko, génne naa ko. Mu dem Moussa Samari yi ni leen, li may wax mu ngi ci Alxuraan bi, Moussa day dafa fàtte ni moom Yàlla jëmuy wuuti ca Mont Sinaï yi ma ngi ko bàyyi ci ginnaaw. Kaay leen ma won leen Yàlla ji. Ni leen ñi am wurus yépp nan ma ko jox. Mu jël wurus bi jox ko, mu def ci benn nag. Comme dan la ne moom mu nga jóge woon ca malaayka yi ñëw, moom daf daan gis kii Jibril. Nee na bi Jibril di romb, bi muy xar géej gi, mu gis ko tibb ci tànk fas wi. Bi mu defaree nag wi ba pare, moom war ko sànni nag wi mbë mbë noonu Yàlla. Moussa Samari yu moom bi Moussa wàccee daf ko sa nga xam lu tax nga def lii, mun ko damaa xam loo xamul. Mu ne ko dàq naa la ci sama communauté, te foo manti dem toujours di ngay dégg laami saasa, kenn du ko laal. Moom la ñuy wax les intouchables. Boo bëggee fii nu naan la les ñeeño.
Les intouchables ñoo déparé donc bi ñu génnee Afrique dem Inde. Langue bi ñu yore woon ci lanu le sanskrit, ci lanu defi chiffre yi. Neuf nu tuddee ko, nu def ko nii, huit di lii, sept, six, cinq, quatre, trois, deux, un, zéro. Dañ doon def benn point rek. Bi Moussa Samari yu génnee, moo yóbbaale foofu Inde, kenn du laal nag, la vache est sacrée. Moo fa yóbbu les intouchables, mooy ñi nga xam ne kenn du jaxasoog ñoom. Waaye 5000 ans après, wax ja ba muy dellusiwaat, fekk na yonent bi judd, chiffre yi agsi. Nu ne la chiffre yii, ndax Alxuraan wax na ko? Lu ci yonent bi wax, moom laa leen bëgg a leeral. Alxuraan wax na ko, daf ni boo demee ci sóoratu Kahfi, saar bi nga xam ni moo gën a compliqué ci saar yi, parce que moo gën a dëxiñ secret ci saar yi. Boo demee verset 9, dan ne: am asibta anna ashabul kaafi wa raqiim kaanu minal ayatina ijaban. Alxuraan di leen wax, waa xanaa gisu leen wala seetluwu leen que ñooñu nga xam ne ñoo duggoon ci kaafi bi ak ñi nga xam ne ñooy waa Raqiim dañu bokk ci kéemaan yi nga xam ne moo gën a rëy ci kéemaan yi ma def. Loolu la ko Alxuraan waxe. Mais nu xool Alxuraan mi wax lan la. Boo nee kahfi, kë fii, kii 20 la, kii 5, kii 80, mu jox la 105, mooy kahfi. Alxuraan ñu indi ko ci 114 saar. 114 saar yi nga xam ne moom la indi, moom la ñu indee Alxuraan, dan la ne 15 mooy 100 di wal aadiyaati ba xul a'uuzu bi rabbi naasi. 15 saar la yoo xam ne ñu ngi ci 100, 101, 102 ba 100, moom mooy saar yi mujj. Yi ci tegu mooy 99 ba 10 mooy esprit bi, yi ci tegu mooy la matière. Kon bii la ñu wax ni mooy chiffre. Mais boo jëlee 15 bii plus 90 bi, mu jox la 105. Kon bu la nee kaa fii rek, nu ngi lay wax l'intellect et l'esprit, mooy ñi nga xam ne dawewuñu matière. Mais nu ni kon ki nga xam ne li nu mënula laal mooy xel mi ak ruux gi, nu ni ak ñi ñuy compter raqim bii. Raqim bii boo ko xoolee mooy raqmu, nu dégg ci aay bi comme rahman, rahma ak rahim, mu jàppaat bii. Kon bu lay Alxuraan di wax ashaabul kahfi wa raqim, nu ngi lay wax Alxuraan la, le contenu, la capacité du Coran 114 yi. Kon doo ne ma Alxuraan waxul chiffre yi, ma ngi. Ndax yonent bi jëfe woon na ko la nuy laaj. Aha kay, puisque Turoon Aïcha bi nu ko laajee luy yonent bi, daf la ni mooy alxuraan, wala sa réalité intérieure mooy alxuraan, parce que yonent capacité mooy alxuraan, son contenu mooy alxuraan, moo nu indil it alxuraan, mu wàcc mu reclassé ko. Kon kooku bu ci xamul dara kenn du ko ci xam. Kon bu ci waxul yëpp, kon da ngay gis ni nit ñi dañuy réer rek, parce que lii ma leen wax la, asaabul kaafi war a xiim mu nu ne la kaafi, asaabul kaafi 105 lay jàpp, mooy 114 ba 10. Trois chiffres yi mooy l'intellect, deux chiffres yi mooy matière, mooy l'esprit, ba chiffre ba yële moom la ñu indi mooy matière. Te dans la réalité mooy l'intellect, mais comme Yàlla da koy souffler, mooy ji ko wàcc fii daf fi nekk matière. Kon nu xool nan la ko yonent bi indi. Nu ne la yonent bi dafa def mihraj, mais pour mu def mihraj lii la def. Dafa jóge ci Ahmed bii di 53, di ma dafa jóge ci 92 bii di Muhammad dem ci Ahmed bii di 53. Boo gisee seen différence fii 39 étapes la. 39 bi yëpp ñoo bokk hamdun bi, kon kii alif 1 la, kii di 40, boo ci di boo 39 a nekk seen diggante. Bi yonent bi ñëw defee mihraj ba pare it lii la indi, parce que loolu la doon jële mooy Ahmed bii di julli ji. Boo taxawee mooy alif bi, nga rukkoo mooy xaalonk bi, nga sujjóot mooy miim bi, nga toog mooy daal bi. Lii la ko jële woon. Bi mu ko jëlee ñëw commencé ni nit ñi tuub, mu leen di jox nan la ñuy, mu leen di won nan la ñuy jullee. Nit ñiy tuub, mu leen di jox nuy tuub ba mu egg 39, mu bloqué fa, kenn tuubatul. Lu tax kenn tuubatul? Dañ ni persécution yi nga xam ni yéeféer yi ñu ngi ko doon def gaa yi, kenn ñemeetu la sax ñëw. Pourtant du loolu, kooku lay bi la pour former une élite, il faut d'abord un noyau. Noyau 39 boobu lañu daan tëj ci kër, mu leen di jàngal alxuraan, di leen jàngal adat, c'est-à-dire foofu la leen defalee tasawuf ba mu mag, ba mu mag. Kër googu nan lañ ko tudde? Daaray Raqiim, daaray Arxaam, daaray Arxaam. Boo xoolee bu wax raqaam, gis nga lii arxaam plurielu ki raxmu la. Nu ne ci kër gii la rassemblé woon 39 personnes di leen jàngal. Foofu la leen jàngale chiffre, parce que bu leen fàtte ne naar yi, arab yi jàngunu, defuñu dara. Xamal lu nekkoon seen àddina: xeex, njaaloo, commerce, naan sàngara. Awaa yonent bi ñëw. Kon bi mu ñëwee, lii ma leen wax ni mu jóge Inde, parce que daara Arxam gaa yi def nañ fa au moins 2 ans et demi, ndax alxuraan bloqué na 2 ans et demi yoo xam ni kenn tuubatul, parce que booba nu ngi former élite yi nga xam ne bu masse bi ñëwee nan leen leen di former. Ñooñu nga xam ni jàngunu dara, Xeex rek la moo nekkoon seen métier, ak naan sàngara ak njaaloo. Nu formé leen en moins de temps. Lii jóge Inde egsi ci yonent bi, arab yi changé. Nu xool kon ci taawu yonent bi, arab yi ko changé ba pare tudd ko chiffre indi, mooy les chiffres indiens. Kon chiffre yii bi mu ñëwee ci arab yi, arab yi lii lañ ko def. Noonu lan lañ def? Mu ne kii dañ ko conservé, dinaa leen wax lu tax. Mais lii dina roog S, nu def ko V bu juutu. Lii dina roog 7, nu def ko V bu taxaw. Kii 6 bii nu def ko nii. 5 bii nii la woon, mais léegi nii leen koy bind. 4 bii nga gis moom itam dañ ko changé. 3 bi, 2 bi, 1 ak point. Kii la, lii moo jóge Inde. Bi mu ñëwee, arabe bi ñëw changé ko complètement. Nu mu ko changé? Boo jëlee ñeent yu jëkk yi, dañu changé complètement le visage, parce que kii mooy spermatozoïde, kii mooy l'ovule. Kon le voyage de le spermatozoïde vers l'ovule, ñi étape yii la arab yi changé. Bu ñëwee kon lii dafay travailler sur le plan vertical. Lu tax sur le plan vertical? Parce que dañ lay indilaat le principe de la procréation. Lan la nit di sosoo? Nu ne dafay boole góor, Yàlla day boole góor ak jigéen, jox leen ay pëy. Mais pëy yi, bu góor bi, bu jigéen bi ni mu xare, bu góor bi ni mu taxawee, dañuy tëdd. Bu nu tëddee, changer position yi. Kon ku góor ki nekk ci kaw jëm ci suuf, axe vertical lay jël. Mais nen bi bu duggee fii, axe horizontal lay dawee. Léegi nu ne la quatre bii nu defar mooy ñaari nen yi nu ànd. Nga jël trois, ñoom dañu tëralaat nen bi, dañ ko tëral. Deux bi nu tëral ko, un bi mu taxaw. Dinaa leen expliquer. D'ailleurs ma ngi ci la science des chiffres, l'origine des chiffres. Ku ko bëgg da ngay jënd livre bi, parce que il faut ngeen jënd livre yi, il faut ngeen lire, parce que manu la joxe détail yëpp ci film yi. Kon da ngay gis ni bi lii jógee Inde, arab yi dañ ko nii leen ko def ba pare bàyyi mu jàll. Nu xool ba mu jàllee jóge arab yi ñëw Afrique, nan lañ ko changé. Kon fii laa yeb ak yoon ba ci prochain bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.